Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi siyaare soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yu góor yi, soppee Almisbaax yu jigéen yi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi teñ bokk ak ñoom tool bi, teñ def ko muy seen jotaay yu wéttal, jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, ak mboolem ñi nga xam ne waxtu wi seenu waxtu la woo xam ne ñun ak ñoom ñoo ciy daje di fàttalente suñu mbiri diine, di joxe it léeg-léeg suñu xalaat ci tolluwaayu jamono. Te yooyu yëpp di xalaat yoo xam ne daara ji da koo am, xalaat yoo xam ne itam doomu aadama da koo am. Te olof yi ñooy faral di wax ne loo ne suba laa ciy wax, bu subaa mu xewi. Te diine ji itam ñëwul rek ngir di régler mbiri àllaaxira yi kese, waaye àdduna beeg ni muy doxe da cee am wàll wu rëy, am ci aw gisinam, am ci itam nattukaay yoo xam ne moom la koy natt. Ndax suñu borom ci téere bi loolu la waxoon: wabtaqi fi ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Na nga góorgóorlu lool sonne sa këru alaxira, waaye bul fàtte nag sa cër ci àdduna. Bul fàtte sa cër ci àdduna day tegtale ne du àdduna dong du la yitteel, waaye ku yàq sa àdduna nga yàq alaxiram. Ku góorgóorlu ba sàggane sa àdduna itam góorgóorlu woo ci, da nga tumuranke ci àdduna, te loolu da lay yóbbee tumuranke ak yowmal xiyaam. Yal nañ ci yàlla musal. Moo tax fi mu ne nit ki nga xam ne day liggéey sax di góorgóorlu ci ab liggéeyam ak a wut, xëy googu muy xëy di liggéeyi, effort yi muy def ngir am ak jaamu yàlla la ci moom. Moo xam am na, moo xam amut, waaye xëy gim xëy dem liggéeyi rek dañ ko ciy bindal tiyaabay jaamu yàlla. Moo tax ndaw li toll ci liggéey fi mu ne, jamono ji mu war a liggéeyee mu toog ne day jullee ka naafila, wala mu toog yorub jukkeem ne day jàng, wala mu yor jukkib alxuraanam ne day jàng, la muy def daa xamut, waaye loola du farata ci jamono jooju. Li nekk farata ci moom ci toll ci liggéey mooy xëy dem liggéey, loolu mooy farata. Leneen lu ci topp door cee topp. Farata yi nag comme daa am ay degré, bu nekkee ci faratay liggéey bi ba faratay julli jot, mu bàyyi la muy liggéey dem julli, dellusiwaat ci farataam. Bu nekkee ci barabu liggéeyukaayam it yañ fa tëral ci ay conditions yoo xam ne daf ko war a respecté, respecté gi mu koy respecté l'islam da ko ci encouragé. Maanaam loolu mooy li nga xamante ne day tegtale ne desalut ginnaaw àdduna, waaye da koo fonk lool. Moo tax saxaaba yi biñ ñëwee Madinatul Munawwara, ku ne gis na ne dañoo xëy rek dem ca marché ba tàmbulee liggéey. Am na ñoo xam ne ba ñu ñëw Màkka loxo yi kese lañ indi woon, waaye ba ñuy def 5 at Midine bokk nañ ca ña fa ëpp alal. Loolu day tegtale ne lislaam desalut ginnaaw liggéey. Noonu it lañu toppe ci fànn yépp. Lépp loo xam ne am na ci àdduna rek am na ci xalaat. Ba ci jamono jii tawat yi nga xam ne moom la ñuy dund, ba ci jamono jii nga xam ne kilifa day taxaw di wax ak aw askanam, di jël ay décision ak a joxe ay dogal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom da ko waxoon ne ko del waxtaan ak nit ñi ñi la wër, bala ngaa dogal dara na ngay diisoo ak ñoom, wa shawirhum fil amri. Waaye ne ko nag kilifa lu mu diisoo diisoo day jël dogal. Ab dogal nag boo ko jëlee na nga wàkkilu ci yàlla, na nga wàkkilu ci man te nga jël ko. Fa ida azamta fatawakkal ala allahi, loolu la ko wax.
Boo décidé na nga wéeru ci man te xam ne maa lay jàppale. Wa in janaxoo li salmi fajnax laha wa tawakkal ala Allahi. Bis buñ la wooyee ci jàmm, lalal la mbalaanum jàmm ak mbalaanum négocier, nee na yonent bi bul incité sax, demal wuy ji. Wa in yaqdaxuuka fa inna xasbuka Allah. Buñ la lalal pexe yoo xam ne pexe wor la, nee na ko man maay taxaw nag ngir jàppale la, naa la doy sëkk bu boobaa. Léeg-léeg nag da nga dut xam yu baree bari lan mooy bopp bi ak lan mooy geen bi, waaye day dem ba jeex ñu daal di jàll te duñ ci jàngate dara. Njàngat yooyu nag day am solo lool léeg-léeg ñu taxaw def ko. Bu ñu xoolee suñum réew ca weer yële, weeru mars wala waaw mars, dañoo am lu mat 5 cas ci feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax ci àdduna si, daal di tëj école yi, tere rassemblement yi, wax ne mbooloo yu bari yi daje yëpp dañ koo war a nangam, màggal yi fi waroon a am nit ñi di coow di coow di coow di coow ba ñu xëy ne yooyu yëpp nañ ko bàyyi, nga xam ne ñun ñëpp dañ cee dëppoo woon wax dëgg yàlla. Jàkka yi itam imaam yi sax laataa ñu leen di wax dara, am na ci kuréel goo xam ne ñoo dem ca ministère ba jébbale seen bopp ñoom, daan ne lépp lu ngeen dogal rek ñun ànd nañ ci. Xam nga ne dangaa war ne lépp lu ngeen dogal kay nañ ñu woo ñu waxtaan ci. Moo tax ba ñuy wootee état d'urgence bi, njiitu réew mi mën a xëy ci palais bi di dalal ñim séqal politique bi, dalal opposition bi ba mu jeex, muy dalal di dalal di dalal ba dalal yorkatu micro yi sax di wax, nga xamante ne ñoom la ñuy tudde ay communicateur, ñoo ngi leen di nuyu. Jàpp ne ñoom ñëpp dañoo am kàddu ci askan wi, waaye dalalut association islamique yi, dalalut ñi bàyyikoo ci këru diine yi, benn benn yim ci dalal ay politiciens lañ wala dañoo yor ak parti ak wet ba nga xam ne seeni wax day xat ci pantere yem ak ñeen yilif. Loolu day tegtale ne mbir mi day desee sérieux. Wa shawirhum fil amri jañ waxoon dafa am ay piliers yoo xam ne ci askan wi wala ci société bi dañ koy desal ginnaaw ci bu ñuy négocier bu ñuy waxta, loolu li muy yàq dafa bari. Loolu mooy benn bi. Ndax booba jàpp naa ne buñ ko waxtaane woon day daal di mel ne bi ñuy waxtaane transport bi, ñu gis ne transport bi kat dañoo war a wàññi maanaam surcharge bi, ñu ne kon nañ ko wàññi, car rapide yi bu kenn taxawati, ñu ne tataay bu kenn taxawati, na ñëpp toog fu mu feese ñu bàyyi. Taxi yi ñu ne na taxi bu mu yeb lu ëpp ñetti nit. Maanaam mesures yooyu nga xam ne moom lañ jël, bu boobaa mesures yooyu la ñuy jël ci jàkka ji buñ ko waxtaane woon ca ndoorte la ak ñi nga xam ne xam nañ lan mooy taxawaayu jàkka ba noppi di ko dund. Waaye ñi koy léeg-léeg buñ toogee di ko waxtaane te du ay demkati jàkka ñoo koy wax, ñoom dañuy jàpp ne jàkka ja daa fees dell rek dem fa luy tasaare feebar la, kon nañ dakkal demum jàkka yi. Loolu problème bu sérieux la. Alhamdulilahi rabbil alamin biñ ci delloo ginnaaw, ndax loolu mooy càkkutéef li nga xam ne moom la ñu baree bari ci julli di doon sàkku. Ñu baree bari liñ doon sàkku mooy ñu yolomal leen bañ mën a dem ci jàkka ya. Léegi nag yéen a ci des, ndax dañ doon wax rek di yuuxu ndax di wut bës wala di wane ne dañoo war a ubbi jàkka yi wala déet. Léegi nag nee nañ leen dem leen, ñu xool ba xam dañuy dem jaamu ji yàlla, ñaan suñu borom subxanahu wa taala tawat ji jóge fi wala déet. Loolu moom lu ci am solo la. Beneen bi ci des nag mooy bu ñu amee 5 cas dakkal yooyu yëpp dem ba am 1000 cas ak 500, ne léegi dañuy bàyyiwaat xale yi danañ jàngi ci weeru juin wee di ñëw. Marché yi nga xam ne biñ ne dañ koy tëj ak léegi 5 fan la, ñu yolomalaat tëjiin woowu ak yi ci am. Dama naan yu ci baree bari nag doo comprendre li ci biir, waaye ak làmbatu lay gën a nuróol, ak làmbatu lay gën a nuróol. Maanaam dafa mel ni jamono jii ñu am 1000 cas ak 500, dogal bii ñu jël bañ amee 5 cas dogal boobu la ñu waroon a jël. Maanaam bi ñuy wax naan dañuy dakkal rassemblement yi, dañuy dakkal njàng mi, dañuy dakkal lieu yi nga xamante ne mbooloo yi dañ fay daje yëpp dañ koy dindi. Boobo mi ngi door a jot, mooy buñ amee 1000 cas ak 500 di wax ay cas communautaire, ci la décision bi door a jóg, door a jot. Waaye nag booba dafa jotoon ca réewi Europe yi nga xam ne ñun daa mel ne dañ leen di toppandoo ba buñ ñee àgg leen suuf rek ñu tàmbalee bërëngu. Ñoom buñ defee confinement ñu def ko, buñ defee maanaam couvre-feu ñu def ko, buñ ñee dañoo oyofal commencé déconfier ñun tam ñu daal di koy tàmbulee def. Te fekk ñun jamono ji ñu koy def ak ñoom jamono jañ koy def ak jamono ji ñu wax yëf yi du am cohérent. Dëgg-dëgg mooy tax tawat ji moom yal na yàlla def ci sutura ba mu jeex ak jàmm ci réew mi. Waaye bu dee doole ji ñu koy waxal moom la àndal, dana fi def njombe lu rëy rëy rëy, ndax ñi ñu ko dénk ñu koy saytu sérieux ci niñ koy saytoo des na. Ndax li ñuy wax ak ñun askan wi ñu koy waxal dañ leen a gëmut, te nit bu wóoluwut kilifaam amut ci moom confiance ngir mu déglu ko ba mu wax ko lam koy faj day xaw a jafe lool.
Li ci des nag suñu responsabilité la, kenn ku nekk ci ñun yaay doon sa docteuru bopp, doon sa ministre bopp, doon sa kilifa bopp. Yiñ la wax ne la na nga ko jëfandikoo ngir mucc ci tawat ji, bul ci xaar kenn. Na nga wut sa masque te fonk ko di ko sol. Buñ la yombalalee ba demal ca jàkka ja, bul pare nag di nuyoo ka akolaatantee ka joxantey loxoog tàllal di ñaan di tifleek yoo xamante ne bokkut ci diine ji, dañ ko cee boole woon rek te loolu bokku ci, mën naa ñàkk. Nañ ñëw julli ci niñ ñu ko maye ñu defee ko noonu te ñaan borom bi subxanahu wa taala dellu ci suñu yitte. Loolu lu ci am solo la. Dañ ñëwoon nañ ko laytaaye jotaay bi, donte laytaay ju xaw a tol ne ab dara la, waaye mi ngi noonu rek. Yal nañu Yàlla boole sàmm. Dem bi ñu yëkkati jotaay bi, maa ngi doon waxtaane sujjoot yi nga xam ne kii jàng alquranul karim daf koy sujjoot, ñi di ko wax sajdatu tilaawa wala sujjootu tilaawa. Ma la doon wax place yi nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala def ci alquranul karim, ñu yoonal ko ci sunna ne kiy jàng ba agsi ca na ko sujjoot. Indiloon naa la ci 15 place. Bi ma ci noppee ma waxoon la imaam wala ma'muun ji nga xam ne dafa topp ci imaam, imaam di julli di jàng saar woo xam ne dafa am barabu sujjoot wala aaya ju ko am ba agsi ca di sujjoot. Ma ne la woon su fekkente ne imaam dafa sujjoot sujjootu tilaawa, ma'muun day sujjoot ànd ak moom. Bu taxawee bañ a sujjoot ànd ak moom, ak julleem day yàqu. Su fekkee nag dafa sori, imaam sujjoot ko mu yëg ko, dem bay sujjooti tombeek imaam di siggi, day bàyyi sujjoot ba te siggi ànd ak moom. Ne woon naa la loolu daa wuute ak sujjoot bi nekk ci biir julli. Sujjoot bi nekk ci biir julli, bu imaam sujjootee da ngay sujjoot ànd ak moom. Boo doon sujjoot fekk mu siggi it, da ngay wéy sujjoot ànd ak moom, ndax sujjoot boobu sujjootu farata la, mënta ñàkk ci julli gi. Loolu indiloon naa la ko. Bi may jeexal jotaay bi, mu indi woon benn leeral ci ne imaam bu fekkente ne day jiite mbooloo mu baree baree bare, lu mel ne jullik àjjuma, nga xam ne ñun suñ julli àjjuma yi da nga dem lu mat 1 kilomètre wala lu ëpp 100 mètre yoo xam ne am nañu sàppe foofa di julli. Bu imaam di jàng saar wala aaye joo xam ne daa am sujjootu tilaawa wala sajdatu tilaawa, bu boobaa mën na koo bañ a sujjoot, ndax wuute ya muy indi ci jàkka jaa tax. Am koo xam ne day dégg imaam ne allahu akbar te déggul woon bi muy jàng ba xam ne li muy sujjoot sujjoot tilaawa la, moom mën naa rukkoo te fekk imaam daa sujjooti ndax xamul lu xew. Te ñu bari ci ñuy julli si nag, bu imaam doon jàng ba agsi ci place sujjoot, duñ xam ne fii place sujjoot la bu mu war a sujjoot, ñu néewoo ko ci xam. Kon mu bàyyi ko ndax dawal nit ñi ak wuute. Loolu daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko war a sàmmonteel. Leeral googu indi woon naa ko ci lu mel ne julli àjjuma ak julli yi nga xam ne mbooloo mi dafa bari lool, ba bu sujjootee sujjootu tilaawa duñ xam imaam lu mu bëgg a def, mu indi ay fëllaxoo. Loolu mën naa ñàkk. Mas nañoo dal ca Makka, ca Madina, genn fajar guñ fa jullee woon, imaam ji jàng ba agsi ci palaasu sujjoot, sujjoot ko. Waaye boo ñibbisi waatee ci hôtel bi, da ngay yëg ne ñun sénégalais yi ay jàmbaar lañ ci diine lool, waaye gëstu ko ba xam ko moom des na ci ñun lool. Maanaam ay jàmbaar lañ nag ci bëgg diine, wax dëgg Yàlla, waaye léeg-léeg yu baree bari ñu la koy laaj, danga naan ñi moom fan lañ nekkoon. Mën naa ne la des ca aj ga, fan yiñ def Madina, fan yiñ def Màkka, fan yi ñibbisee, ñëpp julli Màkka, julli fajaru Midine ga lañ doon waxtaane. Laay imaam de yow bu muy julli, ñi naan daa juum, ñi ne imaam dafa tëbul koo ba kenn ku nekk sa commentaire ba nga xam ne moom nga ciy def, te fekk ne loolu demewul woon noonu, waaye noonu rek la demee woon. Loolu nag la ñuy moytandikuloo ci ki nga xam ne day jiite mbooloo mu bari, ñuy jullee ci ñoom am ñoo xam ne dañoo sori jàkka ji, nga xam ne fa isaama sajada li tilaawa, ña sori dañuy jàpp ne rakaa, bu boobaa dañuy rukkoo ànd ak moom, te fekk demewut noonu. Loolu daa bokk ci li nga xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Waxoon naa la itam ne la sujootu tilaawa, boroom xam-xam yi dañ ci indi ak wuute. Boo demee ci masabu imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad ibnu Anbal, dañuy wax ne ki koy sujjoot da koy sujjoot te fekk mi ngi jàng. Maanaam su ma doon jàng alquranul karim, wa min ayatihi alleylu wannahaaru walshamsu walxamaru laa tasjudu lishamsi wala lilxamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun fa in istakbaruu falladina inda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli wannahaari wa hum laa yas'amuun. Nga xam ne bu ma waxee loolu damaa war a sujjoot, ndax ci place sujjoot laa nekk, damay sujjoot.
Ki nga xam ne daf ma doon déglu may jàng tam am njàpp, su ma agsee foofu day sujjoot ànd ak man. Waxoon naa la ci ndoorte la sax ci bind ba jiitu ne la dañoo wuute ci loolu. Ñenn ñi ne ki koy sujjoot day fekk mu am njàpp, ñenn ñi ne même bu amul njàpp mën na koo sujjoot, ndax sujjoot bi du ak julli ba jàpp nekk ci sart. Su fekkoon dafa toog ci oto tey, oto bi di daw, muy jàng alxuraan ba agsi foofu war a sujjoot, obligé wuñ ko muy wàcc oto bi dem ca mbooy ga di sujjoot wala yu demee noonu. Waaye fi mu toog mën naa sëgg lunkal boppam def test bi bañ xam ne dafa sujjoot. Loolu yóbbaale nag bépp condition boo xam ne daf cee toog ba mënta wàcc sujjoot ci suuf mu defaale ko. Loolu mooy yi nga xamante ne mënees na cee bàyyi xel. Sujjootub jàng alxuraan a ngi noonu. Sujjoot nag day lu am solo, léeg-léeg sax ñu war cee taxaw, ndax bul fàtte ne bañ a sujjoot li dal iblis lépp bañ a sujjoot ak ko teg kat fi mu ne du dara. Iblis nangu woon naa julli, iblis li yàlla doon santaane lépp la nangu woon a def, lépp lépp la nangu woon a def, lépp. Yàgg fa lool ba noppi jàmbaare lool, doon jinne waaye jàmbaare ba mel ne malaayika. Waaw, daa nekkoon jinne moom iblis, waaye dafa jàmbaare jàmbaare ba ci rangu malaaka yi la bokkoon ci quartier bi, maanaam kawe lool. Waaye keroog bi suñ borom subxanahu wa taala waxee malaaka yi ni leen nangul leen aadama, nangul leen aadama li ma def ci moom, nangul leen ko nomination bi ma ko nommé ci ne ko moom laa délégué mu ñëw kër, mu ñëw kaw suuf ngir représenté ma fa. Malaaka yëpp dañ ko ne ñun kay nangu nañ. Waaw, bu doon ay soldat lañ da nga naan ñoom ñëpp a tóoj ne ko ñun kay nangu nañ. Bu doon aw nit la da nga naan ñoom ñëpp a jóg taxaw boot seeni loxo ci ginnaaw ne ko ñun kay jox nañ ko respect. Comme ni ñuy def ci tribunal yi, buñ toogee ba àttekat yi dugg si ñun ñëpp jóg taxaw. Bu doon salle de réunion la, bu kilifa ga dugg see wala président ñëpp jóg taxaw, nit ñëpp ne bërët, wala malaayika yëpp jóg taxaw nangul aadama. Iblis moom toog. Léeg-léeg mu am di léeg-léeg nit rëy, nit ñëw ñu koy màggal wala ñu koy jox cër wala ñu koy jox dayo muy ku ko moom. Yàllaay def loolu, yàllaa bind nit ñi te yemalewu leen. Nga gis koo xam ne danaan lu tax ñu ko fiy joxe, maanaam moom rëy bu koy dugg du ko yëg. Waaw, rëy bu koy dugg du ko yëg. Iblis nag looloo ko jàpp. Iblis lànk ba kete ñaaru toog tegalee tànkam. Waaye iblis li ñëpp xoolandoo ko ne ko waaye iblis da nga dul sujjoot. Iblis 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 looloo ko rëyloo, mu ne man sujjootuma. Suñ borom laaj ko iblis lu tax doo sujjoot? Waaye lam wax loolaa jara mooy tandiku, te léeg-léeg ñun ñu wax ko te duñ ko yëg, mooy maa ko gën. Baatu maa ko gën ci li yàlla gën a bañ ci kaw suuf la bokk. Kenn du wax ne maa gën, mën nañuy wax nag diwa gën, waaw, ndax nit ñi mën nañuy nat sang baax di la ko wax, waaye maa ko gën. Léeg-léeg nga teg ko ci sant, nga xam ne koo jàkkaarloo da nga yaakaar ne yaa ko gën, boo ko waxee boo ko waxul nag. Léeg-léeg nga wax ko saw làmmiñ, léeg-léeg nga def ko ci say ses, nga xam ne bu la nuyu woon jox la benn loxo nga mer, parce que da ngaa jàpp ne am nga daraja joo xam ne dala koo war a delloo. Léeg-léeg bu toogandoo woon ci ak yow ci kaw nga mer, parce que da ngaa jàpp ne am nga cër boo xam ne ci kawam ak poids boo xam ne wërta def noonu. Maa ko gën daal ci gàttal ak saraa bu ma ci mën a def, lislaam nee na dama koy bañ. Li ma bëgg mooy nit ki na oyof. Iblis nag dafa waxoon ne ana xayru minhu, maa ko gën. Yàlla ne ko lu tax mel ne loolu? Iblis dellu ci ab juddu, dellu ci ab juddu, naan ko xalaxta nii min naari wa xalaxtahu min tiin, man danga maa bind ci leer, moom nga bind ko ci ban. Ñu bari fi mu ne ñu naan maa gën ci juddu la ñuy dellu, waaye delluwuñ seeni jëf. Maa ko gën ndax man damaa mën a jàng alxuraan, sax dafa xaraam. Maa ko gën ndax man damaa mën a julli, sax baaxut. Rawatina nag maa ko gën ndax man askan wi ma bokk. Askan wi nga bokk lu la ci boole? Yow defoo benn demande pour bokk ci, bindoo benn demande déposé ji ko ne damaa bëgg su ma juddoo juddoo ci askan sàngam, dëkk-dëkk sàngam, def nangam. Déedéet, ñaari nit la yàlla boole, suñ borom mi dara tawul dogal nga juddoo ca. Yow mi juddoo foofu ak ki juddoo ca betekete ba nga koy xeeb, yéen ñaara yem képp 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 ci juddu bi, defu leen ci dara. Li ngeen di rawante nag après mooy effort yi ngeen def, effort yi ngeen def foofu ngeen di amee mérite, mais am na loo xam ne mérite nekku ci. Moo tax maa ko gën baaxut, day tax a yeex a nangu. Iblis nag rëy googu moo ko jàpp, moo tax nanguwuta sujjootal Aadama alayhi salaam. Lànk foofu da nga fiy dégg ne baatu sujjoot du dara lu dul baatu nangu, ku oyof moo koy def. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ne man maa bëgg ngeen ma koy defal, man maa bëgg ngeen may sujjootal. Ni ngeen may sujjootale nag mooy da nga naan rëpp ci suuf, teg sa ñaari woom ci suuf, teg sa ñaari loxo ci suuf, teg sa jë ci suuf, teg sa bakkan ci suuf. Loolu mooy sujjoot. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sujjoot kenn du ko defal nit, ku sujjootal nit araam na. Sujjoot bii moom kenn du ko defal nit. Sujjootu sukk ci suuf Jël sëb jë teg ci suuf sujjoot. Booy seetaan film yi wala démb da nga gis ñu ko daan defal buur yi àdduna yi, loolu dafa xaraam, yàlla rek lañ koy defal. Nuyu nit nag fóon ab loxoom wala jël ab loxoom teg ci sëb jë, loolu barkeelu lay tekki. Dañuy wax ne koo yaakaar ne mën ngaa barkeelu ci moom, wala koo yaakaar ne ku baax la, wala koo bëgg a wormaal, mën ngaa fóon loxoom, mën ngaa def geste yooyu yëpp. Koo xam ne nag boo ko defalee ak boo ko defalut ñooyam, nga defal ko ko dagan na. Koo xam ne boo ko defalul mu mer nag, defal ko araam na. Waaw, fi mu ne koo xam ne boo ko nuyu woon, boo fóonut ab loxoom mu mer, boo sujjootut mu mer, sujjootal ko dafa xaraam. Ma wax la ko tey, dafa xaraam, parce que moom dafa jàpp ne dafa am daraja ju mu yelloo, maqaama mu mu yelloo ci kaw jaam ñi, te loolu dafa xaraam. Waaye ki nga xam ne yow yaa ko yëg, yow mi koy defal yaa ko yëg, waaye moom mi ngi koy defal yëgu ko, nga defal ko ko, loolu dafa dagan, wàññiwul dara. Loolu mat naa xam. Sujjoot bii nag nga xam ne mooy sukk ne groupe sujjootal sa borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf, Iblis loolu la lànkoon, ndax dafa bañ a nangul yàlla. Moo tax mu bari nag yow nit ci sa dund gi looy ñaawale Iblis. Booy julli sujjoot, boo sujjootee mu mer ne lii de moo ma alak, li ma dal lépp ñàkk def lii moo ma ko yóbbee, moo ma génnee ca pale ba. Waaye gisal nit rek nangu na ko. Boo seetloo ci alxuraan bi ma lay wax palaas yi sujjoot yi, aaye ju ma jàng day daan day nuroog loolu, day nuroog fu borom di wax naan ñi rëy ba duñ nangoo sujjoot. Day mel ne booy sujjoot danga ko naan man bokkuma ci, man de rëyuma, man de rëy rëyluwuma, man de maa ngi lay yëgal ne bokkuma ci ñooñu, moo tax damay sujjoot. Innama yuminu bi ayatina alladina ida dukiru biha xarru sujada wa sabbixu bi xamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun. Wa hum laa yastakbiruun, borom bi nee na ñooñu duñu rëy rëylu. Dafa wax ne ñi ma gëm mooy ñi nga xam ne buñ ma fàttalikoo wala ñu jàng ci moom alquranul karim ñu rot sujjootal ma, ndax ñoom dañoo doon ñoo xam ne duñu rëy rëylu. Nga woon yàlla ne ko man kat bokkuma ci ñi rëy rëylu, moo tax maa ngi nii fas yéene rot di la sujjootal. Ak maanaam ab jaam li koy gën a defal teraanga ak yiw mooy mu nangu ne ab jaam la ci kanam boroomam. Lu mu gën a desarse ay pouvoiram, nangul boroomam, di gën a yéeg ci kaw. Moo tax sujjoot bi muy sujjootal boroomam, boroom bi ne ko foofu la ma gën a jegee, parce que doomu aadama xar kanamam bi la gën a fonk. Fi mu ne boo xëyee, bala ngaa xëy rek, boo moytuwul nga def 30 minutes ci sa xar kanam bi, rawatina bu dee jigéen ñi, danga ko fomp fii, makk yi ko fii, sëñ bi naayis naayisal ko, diw dara ci tuñ yi, lu ne nga def ko ba mu rafet. Bu dara ne woon tell di daanu, boo moytuwul sa kanam gi ngay dar, loxo yi ngay jël teg ko ci bopp bi, sëgg nëbbu kanam gi, parce que da ngaa fonk sa kanam gi. Kanam gi nga gën a fonk nag moom ngay teg ci fi nga jàpp ne moo gën a suufe, mooy suuf si gën a suufe, foofu ngay teg sa kanam sujjoot. Sujjootal kan? Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Na ko yàlla maa ngi nii, ne ko groupe sukk sujjoot. Loolu mooy wane ne man mënuma dara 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 dara, yow rek yaa man. Waaw, moo tax ñu ne foofu la jaam bi gën a jegee boroomam subhaanahu wa taala. Kon sujjoot lu am solo la. Sujjoot bi ñuy waxtaane mooy ki nga xam ne day jàng alquran ba agsi ci barabu sujjoot, mu sujjootal ko. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu ñëw ci beneen sujjoot, te mooy sujjootub sant yàlla. Sujjootub sant yàlla. Sujjoot bi ñu doon waxtaane di sujjootu jàng alquran, ma fàttali la sujjootu tilaawa dafa doon loo xam ne sunna la, dafa doon loo xam ne sunna la. Am nañu wax ne ki koy def dafa war a doon koo xam ne ku laab lay doon, ku laab lay doon. Laab gi mooy mu yor am njàpp, laab gi mooy yére bi mu sol laab, place bi mu taxaw di sujjoot laab. Am ñu ci boole ne daa war a jublu xibla, daa war a muur aw yaramam bam jot, tam bañ a doon waxtu wuñ bañ ko ci naafila. Loolu wenn déggin la. Am ñu wax ne laab gi du ci sart, li annahu laysa ka salaati, ndax moom melut ne ak julli. Am ñu wax ne dagan na sax ci waxtu yiñ tere ku ci naafila. Bu ko demee ci masabu imam Shafii rahimahullah, loolu lay wax, day wax ne dagan na kiy jàng alxuraan ci barab waxtu wuñ tere ku ci naafila, lu mel ne ginnaaw julli tàkkusaan, lu mel ne bu jant bi fenk te génnagut ba jeex, dagan na mu sujjoot ci sujjootu tilaawa. Waxoon naa la ko, ndax nee na dafa doon sujjoot boo xam ne dafa am sabab, dafa am sabab, laxaa sabab, misla tahiyatul masjid wa sunnatul wudu. Tey ki dugg ci jàkka ginnaaw julli tàkkusaan, xam ngeen ne waxtu woowu dañuy bañ ko ci naafila, waaye day julli ñaar ràkk nuyoo ko jàkka ji, ndax julli gi daa amu tur, moo tax julli gi daa am sabab. Nee na sujjootu tilaawa it day sujjoot boo xam ne daa am sabab, moo tax kii dugg ci ki koy jàng ba ginnaaw tàkkusaan moom itam bu ci accès mën na koo sujjootal. Yal nañu yàlla boole sàmm.
Yal nañ Yàlla boole nangul, yal nañ Yàlla boole taxawu, nangul ñu suñu koor te nangul leen. Ñoo ngi bëgg baax a baax ci soppee Almisbaax yépp, ñi nga xam ne bu waxtu wi jeexee lu mu teel teel ñu yëkkati seeni téléphone woote ak di ñu bind ay message, naka noonu di ko ànd ak ñun saa su nekk ba ñuy yëg ne li ñuy def amal na leen jariñ te yéen a ngi ciy jariñu, yàlla nañ ci bokk jariñu. Di jégguluwaat bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñi ngi ñuy jéem a woo saa su nekk te léeg-léeg jot gi jafe, te Yàlla xam na ne li ñu wuyu bari na lool, waaye tawféex dëgg-dëgg rek mooy tax ku la woo rek man laa jot ci saasa. Ñoo ngi leen di dogal ngànt te di leen ko jéggalu bu baax a baax a baax, ñoo ngi leen koy jégguluwaat bu baax, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal. Di siyaare waat soppee Almisbaax yépp, suñu xarit yu jigéen yépp ñoo ngi leen di siyaare. Jël siyaar beeg nuyoo bi teg ko ci loxol suñu jigéen docteur Anna Dia, mu nuyul ñu leen ñoom ñëpp. Docteur, nuyoo baa ngi noonu ndax waxtu wi jeex na. Ku ci jotul rek bàyyi bon mu ñëw ci yow laaj la ko. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna ak suturas alaxira. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
أذكار الصباح.
حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.